بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت الجبال الراشية لعظمته وتنيرت السماوات والأرض بالنور أسمائه. نحمده ونستعينه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد سيد العرب والعجم وعلى آله وصحبه وخلفائه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، mbokki la paix et le travail, ñu ngi leen di ziyaara, di leen baalu xaq, di leen baal aq, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala jàmmi àdduna ak laaxira, di ko ñaanal sëñ Modou Mamoun Dia DG, di nal Yàlla ki nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Dia Chicago, suñu xarit, yal na Yàlla taxaw ko njaboot ga. Di ziyaar bu baax sëñ Bàcc Sarr kër ba Abdou Lahad, ku tedd ku baax, yal na Yàlla sutural la. Waaye noonu lañuy ziyaare macha allah bokk yi ne ci groupe bi yëpp, tabarakallahu, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, di leen ziyaar bu baax a baax. Oustaz Cheikhouna ñu ngi lay ziyaar bu baax, oustaz Mouhamed Fadal ñu ngi lay ziyaar, sëñ Fallou Diouf suma xarit ñu ngi lay ziyaar, sëñ Abdoul Aziz sama sëriñ ñu ngi lay ziyaar, sëñ Fallou Dia macha allah, bàyyiwuñ kenn ci groupe bi, sëñ Mamadou Youm, sëñ Moussa Badiane, yal na Yàlla taxaw mboolem jaamu Yàlla yi incha allahu taala. Cheikh Ibrahima Dia Diawara maam lamp borom xasaayid yi, yal na Yàlla taxaw. Sëñ Tayiru Thiam ñu ngi lay jox cër bu baax a baax, di la ñaanal Yàlla macha allah. Sëñ Cheikh Dia yal na Yàlla taxaw ak mboolem jaamu Yàlla incha allah rabbi. Kon mbokki jullit di tabarakallahu, tey ñu ngi fas yéene ànd ak yéen ci ñaareelu xalifa sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy sayyiduna Omar ibnul Xataab, jàmbaar ji nga xam ni atum juróom benneel ga ca ba ñuy yónnee sallallahu alayhi wa sallam dugg ci islam. Waaye sayyiduna Omar moom nga xam ne tey fu lislaam yegg, ndeysaan jàmbaar ji dooleem ca la. Keroog bi Omar ibnul Xataab duggagul ci diine islam, ñëw ci këram fekk rakkam ju tudde Fatima am sëriñ bu koy jàngal ju tudde Xabaab Ibnu Arat. Omar yegg si ba ci bunt bi boobu nga xam ne Omar a ngi ci diggu Omaram, nit sañul taxaw di wax ak moom. Seydina Omar yegg si digg kàddu alxuraan ji, daal di yegg si fëgg bunte bi, Xabaab daw dugg ci suufu lal bi, Fatima nëbb téere bi. Seydina Omar ni ko Fatima, baat bi ma dégg lan la? Mu ni ko déggoo dara, dangay nandite rek. Seydina Omar yuux ko ñaari yoon, mu xaw raf-rafi, Omar dóor ko, deret ji nàcc. Seydina Omar ndeysaan xol bi tooy ndax ñoo bokk. Mu daal ni ko li ma dégg lan la? Mu ni ko nun sax ñoo tey, xam nga jukkay jigéen su mere, dugg nañ ci diine Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar ne tekk di ko déglu, daal ni ko waaw, jox ma tiir bi nga yoroon di ko jàng. Fatima ne ko duma la ko jox ndax innaka najis, yow sobe nga, xum fax tasil, jogal nga dugg ci duus bi nga sangu, bu dee da nga soxla ma jox la téere bi. Seydina Omar jóg dugg ci duus bi sangu, Fatima ñëw jox ko téere bi. Omar ibnu téere bi daal di jàng bismillahi rahmani rahim, Taaha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahman ala al arsi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ard wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa lahu al asmaul husna sadaqa allahu al azim. Naka mu ko jàng, mu ni ko maa axla hazal kalaam, loolu ci Omar teg, wax ju gën a neex lii lan moo ko dàq, moo wax ju gën a tedd ni lan moo ko dàq. Daal ni ko wan ma Seyduna Muhammad, ndeysaan ñu daal di koy yóbbu ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy ñëw saxaaba yëpp rëng-rëng, ñëpp a jaaxle. Ndeysaan Seydina Aliyu jàmbaar ja jóg taxaw ni bu kenn tëj bunte yi, Omar la, waaye nun maay man maay Aliyu ibn Abi Talib. Li ko tax a jóg bu dee jàmm ñu dalal ko teral ko.
Waaye bu fekkee dafa jóg ngir leneen lul jàmm, ñu rey ko ci jaasim ci. Omar dugg si, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dalal ko, daal di koy wax ak moom ne ko Omar lan la? Mu ne ko dama dégg kàddu goo xam ne mu ngi bawoo ci Yàlla, waaye kàddu gi soroloo ci sama xol, ma ñëwoon ngir nga xamal ma li nga indi lan la. Seydina Muhammad leeral ko li mu indi mooy diinal islaami, mooy diine ji Yàlla gërëm. Ndeysaan daan ne ko Omar, Yàlla nam ma na ci yow ndax man yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog ba may ñaan naan Yàlla islaam néew na doole, islaam xeeb nañu ko, waaye allahumma ayyidil islaam bi ahadil omarayni, Omar ibn al-Khattab aw Omar ibn Hisham. Yàlla yal na nga dëgërale islaam kenn ci ñaari Omar yi, muy Omar ibn al-Khattab wala Omar ibn Hisham muy Abu Jahl. Yàlla def ñaan ja dal Seydina Omar ibn al-Khattab. Gaa yi kii mooy Omar, jëmm ji nga xam ne bu rasulillahi waxee mu ni ko lan la ci Yàlla wax, ndax Yàllaa ko wax wala yow? Yàlla yant bi ni ko maa ko wax, mu ne ko maa ngi déglu ci Yàlla wax. Te bu Yàlla indi accord, d'accord ak Seydina Omar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhu. Kii mooy ki nga xam ne mbedd mu mas a jaar Iblis daw mbedd ma 40 guddi ngir lan? Yàlla bu dajeek Omar. Kii mooy ki nga xam ne keroog bi ñëpp di gàddaaye Makkatal Mukarrama jëm Madina di laqatu, mennum Seydina Omar moo génn 10h30 ci bëccëg ci waxin, ñëpp di ko xool, mu ni góor gu bëgg sa jabar tenj la nang ma dab, man Omar ibn Khattab. Gaa yi kii mooy ki nga xam ne moo teqale baynal xaq wal baatil, moom moo doon gor xërëm yi ca Makkatal Mukarrama di jàng ca jaasi ja, qul jaa al xaqu wa zahaqa al baatil inna al baatila kaana zahuqa. Kii mooy Seydina Omar ibn Khattab radiyallahu taala anhu. Omar ki xam yent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Omar nee na keroog bi ñu taxawee Màkk muy góor xërëm yi, nee na rasulillahi yootu xërëm yi jotu ko. Seydina Omar nee na ma daal ni ko njool Màkk bàyyil ma tingoom la. Rasulillahi ni ko Omar attanoo ma, ñu xëccoo ko ñoom ñaar. Seydina Omar insisté ni yenante bi bàyyil ma tingoom la. Yenante bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko attanoo ma. Noonu bi ñu xëccooxee Seydina Muhammad daal ni Omar man maa lay tingoom, daal di rooñ bopp bu tedd ba ci suufu ñaari tànk Seydina Omar. Bu mu siggee Seydina Omar nee na giñ naa ci Yàlla su ma sëggul woon mbëkk juróom-ñaari asamaan. Keroog laa xam ne rasulillahi du nitu kase. Gis nga dem kon nag fa mablaghul ilmi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim. Fi xam-xam mën a yem mooy yent Yàlla Muhammad mbindeef la, waaye lu Yàlla bind moo ci gën. Kon nag rasulillahi nga noonu ak xaritam bi nga xam ne mooy deuxième xalifa Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy Seydina Omar ibn al-Khattab mi nga xam ne dañu ko agressé. Ki ko agressé mooy Abu Lu'lu'a majus bu bon ba. Bi Seydina Omar julli jee fajar jàkk ja bay génn ci la ko jam, feebar jooj ci la deexee, jam-jam boobu ci la dee moom Seydina Omar, ba ñu mujj ko denc ci bérébu jàkku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla tas ci barkeem, yal na Yàlla boole ci ahlu rasul sallallahu alayhi wa sallam ak ahlullah subhanahu wa taala. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة. ونادى.